Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax, newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy, feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan, lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam la ñuy noote.
Daa waxoon démb Ne moom mi lay yabal ndax ma nga Poroxaan, waaye mi ngi bokk ak yow bis bi. Bi ma sëñ Cheikh Abdou Latif woo démb ne ma sëñ bi nee dana yebal sëñ Fallu mi mu ñëw teewal ko fi, waaye nag day jaay sëñ Ibra jëmbu ba mu xam ne ñëw na. Bi ma fa àndee ak moom, sëñ Ibra ne ma àndal ak moom dem ba ca sëñ Abdou ne ko ndaw laa ngi nii moo fi teewal sëñ Muntaxa. Sëñ bi nag nee li muy sori sori bis bi ma ngi ko bokk ak ñun. Waaw, loolu la ma wax démb ci téléphone boppam. Kon nag sëñ baa ngi nii. Waaw, nee na bis bi moom bisam la boo xam ne bu ko kenn. Waaw, ndax xam na Daaru Njaay seen pësteef ak fi leen suñu borom teg ci ak taalibe ak nangu. Loolu sëñ Muntaxa wax na ko. Waaw.
Liñ doon ci yoon wi.
Waaw.
Ñoo sos yoon wi.
Ba bari sàngo suuf rek. Taalibe lañu la ci lañuy dund faaw. Sunu ñaqit lañ fas yéene dunde faaw. Liggéey jaamu Yàlla rek. Man de ci laa ne, moom lay digle. Liggéey jaamu Yàlla rek day ci laa nekk, moom lay digle. Liggéey jaamu Yàlla, jàng jàng loo mën a jàng ci Alxuraan, xasaayid ak dem tool wet sa ñaq wii, moom laa doyloo, moom laa gëm te ci laa nekk, moom lay digle it nag. Waaye lépp luy jaxasee rek mbaa lépp luy yàq rek bokkuma ca lool. Maa ngi ci tool yi rek. Fi mu ne waxtu bu joxee ndigal dem naa tool yi, soo fa génnee tool yaa ñaay ma dellusiwaat fii, soo fa maa ngi tool, waaye man dëkkuma, maa ngi tool yàlla dëkk de. Fa ndigal la nekk dafa ne ndigal la ba ci àll bi. Jërëjëf Mbàkke.
Di nuyu njabootu kër sëñ Daaru Asan gépp ci turu Seex Muntaxa mu nu yabalan moom fii ci sëñ Abdou Khadir, di wax ne mi ngi ànd ak yéen bis bi, ndax xam na bis bi li mu doon, borom bis bi li mu doon ci yoon wi itam. Xam ne ñoom ñoo sos yoon wi ba nëgë ni njabootam itam ñoom ñëpp ku fi mas a ne ànd nga ki fi nekkal sëriñ bi ci liggéey bi, ñëpp lépp ci ginnaaw Cheikh Moustapha. Nee na xam na lool nag, xam na cosaanul kër gi, xam na seenu doxin. Looloo tax lu ngeen nekk lu ne mu ànd ci ak yéen, nga xam ne du ngeen nekk ci dara loo xam ne suñ borom gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, sëñ Tuubaa gërëmu ko, sëñ Daaru gërëmu ko. La fi nekkan moo fi nekk naka jëkk tey jëm ba dee, ndax loolu mooy lu pësteef lal, lu nitu Yàlla lal, lu àdduna gën a dox day gën a fes, gën a jëm kanam. Loolu nag mooy lii. Kon nag mi ngi ciy ànd ak yéen, leen ci ndokkeel baax a baax. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa barakaatu.
Bariyaati xiiwal akum mucc ñaan naa Yàlla dotti ko ko feek jant bi fenk moo ñoñam ñu baax ñaati. Xiiwal akum mucc ñaan naa Yàlla dotti ko ko feek jant bi fenk mook ñoñam ñu baax ñaati.